Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aydara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko, waaye dinañu doyal trop ci lamb.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne tey mbokk yi ñoo ngi fii Gounass, ah ñoo ngi fii Gounass seet si nga xam te ne mbokk yi mooy Bébé Elton. Tey Bébé Elton lañ seet si, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, waaye mbokk yi bëgg waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni mbokk yi jot naa xew fi mu toll nii ci réew mi wala boog ci làmb ji. Moom nag gëj dañ koo gis depuis combat am ak waa Sinto, depuis combat ak Milkzo, ah boobaak léegi kenn gisul Bébé Elton, kenn xamu ci lan la nekk. Waaye defe naa nag voyagé woon na fi dem entraîné ji, yokkaat doole, ndax ku ko gis nii xam ne Bébé Elton bañ doon gis ak Bébé Elton bi mbokk yi am na tuuti changement. Waaye mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu doog a dugg ci waxtaan wi, yaatal ko ba mu yaatu. Mbokk yi ñoo ngi fii ci Kewel Info, di leen wax ne nag di leen bës cloche bi, yokk abonné yi, defe naa ne dina am solo loolu ci liggéey bi. Bébé Elton, nuyu naa la.
Waa Ouzin, maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant waa Gunaas, guy gi ñetti mbaar moom sa réew, waa Baxdaat, xam nga marché bees, sëñ Assane Baylaay, xam nga waa Jidde Caaray kaw, xam nga waa Gunaas ñëpp, waa Géejawaay gi yëpp, maa leen di gërëm di leen sant. Waaw, di sant sama papa Lat Diop nag, ku ne xam na ni moo ma yóbbu woon Espagne, ma dem voyage pour entraîner.
Espagne nga demoon?
Espagne laa demoon, dem entraîner ji. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Semaine bii passé laa ñëw. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di wax Lat Diop kenn du moom. Yow yaay suma papa, yaay suma lépp, ba mu méttee yaa ci jàpp. Waaw, di sant Maysa, sant Yàlla bu tig, kooku daf may jàppale, moom it suma papa la. Yéene bi Lat Diop am ci man, moom la am ci moom ci man. Waaw, di sant Ousmane Ñeex borom marché Dior. Waaw, di sant kilifa diine yi ak ndongo Kolobaan, aw ma fayam. Ñooñu dañuy sonn ci man di ma jàppale, ak Ibrahima Cissé e ñoo may jàppale. Ku ne xam na ne mbër mu ndaw dafa metti, waaye ñoom dañoo tax gumbaloo ci Bébé Elton. Waaw, bu ma fa jógee di sant sama xarit Njaga Doole, lekkul dara bàyyi ma, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant Moussa Mbuub, Billy Boy, xam nga papa, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sant waa Géejawaay gi yëpp.
Bébé Elton demoon Espagne, bi nga demee sa xel nekkul woon ci nga toog, parce que ñu ci bari nee woon Bébé Elton moom bu demee du ñëwaat.
Non, parce que dafa am lu ma bëgg, am lu loo xam si dama ko dëgmal. Waaw, loolu moo tax ma dem ñibbisi, parce que ku ne xam na ne, xam nga dëgg la, Sénégal metti na, mais tamit ñun làmb daf ñuy yaakaar daal. Waaw, ñu suñu supporters yi moo tax ñuy liggéey. Waaw, ñun fii gox bi ñu dëkk bari na ay champion yu fi ne, waaye ñun Bébé Elton lañu wax, gars yi Bébé Elton lañu wax. Lu Bébé Elton di def dañ ciy taqrib. Kon ñooñu ñoo tax may liggéey, ñoom ñoo tax ma dem Espagne ñëwaat, xam nga entraîné ñëwaat. Après bu sama combat jàlle, Damay delluwaat dem entraîner.
Kon da ngaa ñëw, da nga demoon entraîner ji, ñëw pour waajal combat, soo bëree ba delluwaat. Moment bi nga jóge ci défaite, ñan nga yaakaar ne Bébé Elton war na mën a jëflante ak ñoom pour mën a dellusiwaat ci làmb?
Waaw, bëri na, bëri na nag, wax dëgg Yàlla, parce que suma adversaire yi bëri na, ku ci mel ni Onde le Fou. Waaw, suma grand la, maa ngi koy ñaan chance pour mu may ma chance ñu bëre, parce que dafa jot nag ma bëri tanoor yu mag yi. Waaw, ñooñu ay champion lan, xam nga, ñoo bëgg ñu bëri affaire yooyu, xam nga. Onde le Fou, jëlal avance bi ñu bëre, jëlal avance bi ñu bëre, na ñëw ñu bëre, làmb moo ñu boole. Ku ci mel ni Tidiane Faye numéro 2, na ñëw ñu bëre. Ku ci jëlul avance su Bébé Elton da nga koo ragal, barke Serigne Saliou.
Mais nag Bébé Elton, nga dem Espagne, ñëw rek yokk sa loxo ak niveau bi ba mu kawe.
Non, ñooñu laa war a bëreel. Defuñu ci làmb lu ma deful. Réew mi man leen gën a bëgg te làmb man leen gën a bëgg.
Barke. Mais est-ce que xew yi woon nag?
Xewi Bébé Elton du mës a xewi. Làmb moo ma jox bopp, ma koy sante Yàlla bu baax, parce que ku ne bëgg naa mel ni Bébé Elton, mais suñ borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Tidiane Faye 2 na ñëw ñu bëre, wala Onde le Fou. Barki Serigne Saliou Mbacke, lu méttee ngi lay xaar. Bu ngeen jëlee avance bi, di ngeen xam ne mbër dëgg ngeen ko seexal.
Mais man gis naa benn combat bu dàq yooyu.
Ban combat nga gis?
Sa diggante ak Laurent, làmb du ko dàq.
Non, Ouzin, yow da ngaa neex. Kooku dama ko fi bañ a rey, dama koy dóor ba mu dee fii ci stade bi.
Laurent mën koo dóor ba mu dee. Gis nga keroog la mu bëree Bou Siteu, bëree kook Alliance Baldé.
Ñooñ du ma seen sax sa morom.
Non, waxal ak Laurent, Laurent ngi lay.
Sa morom, barki Serigne Touba, bu la gaay yi jeyee ba nga dugg ci man, dama lay dóor ba nga dee, barki yonent bi. Billaahi, du ma sax sa morom.
Laurent jóg rek ànd ak waa jàmm gën liis topp ci gannaaw, booy jàmm gën yi topp ci gannaaw.
Déggoo li ma la wax, na ànd ak Sénégal yëpp. Bu ñu àndee Sénégal yëpp, barki yonent bi, bu ñëwee dama koy dóor ba mu dee ci stade bi. Barki yonent, du ma sax moromam, bokkuñu.
Ku la joxoon avance am moment bi?
Dama koy jël parce que manqué na empreinte am, wax dëgg Yàlla, ci làmb. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, ku yokkul da ngaa wàññi, te wax sa mbaax waaye wàññiwul sa mbaax dara. Waaw, champion la, mi ngi def ay preuve am, affaire yooyu, mais yegseegul ci man quoi. Mais bu nu làmb boolee moom dañuy bëri, dëgg Yàlla. Mais dama koy rey ci stade bi benn yoon, parce que man maa ko mën, maa ko bu doole.
Loolu daal nga déclaré, boo jëlee avance am.
Barki Serigne Touba, dama koy dóor ba mu dee ci stade bi, billaahi wallaahi taala.
Gis nga keroog na mu bëre ak Alliance Baldé. Am Jóob joxal Njaay.
Dama ni ñoom Alliance Baldé ak man bokkuñu. Ça n'a rien à voir, bokkuñu. Bou Siteu ak man bokkul. Comme nga ni Yàlla ak Yàlli bokkuñu. Billaahi, man du ma taxaw fenn ngay laajte ana mbër mi, déedéet. Te damay entraîner guddeeg bëccëg. Am naa public, macha Allah.
Bébé Elton sottee ko soow mi rek njàpp.
Laa ilaaha illallah, loolu déggoo li ma la, amateur yi chaque jour ñu woo ma: "Bébé Elton, kañ ngay ñibbisi ñëw bëre?" Man leen léegi rek incha Allah. Du ma dem ba Espagne nag, xam nga, entraîner li may entraîner, ñëw di jël combat bu yomb. Bugguma combat bu yomb. Tonnerre 2 bu Ndakaaru sax bu ñëwee ñu bëre. Barki Serigne Saliou, sama loxo dama ko teg fu wóor. Ku ma ñett ñii ma leen limal, barki Alxuraan, ku ma ci am dama lay daan. Billaahi, su leen neexee promoteur bi tëgg combat bi, sama kese nañ leen ko jox. Onde le Fou, Tonnerre 2, Tidiane Faye numéro 2, sama kese nañ leen ko jox.
Yow daal na nga bëre.
Barke naa bëreeg ñoom. Sama kese bu ma kenn fay dara, lépp luñ may fay nan leen ko jox. Man Yàllaa ngi may dimbali. Waaw, ko am Lat Diop, am may sa sant Yàlla bu te am ndongo Kolobaan ak Ousmane Ñeex, doo faale dara.
Doo faale dara. Defe naa ne waxtaan wi am na solo, waaye mbokk yi dañoo gis dimanche, parce que nag lu ma waa gars yi mën a wax mooy defe naa ne actualité ci làmb, parce que ku ci mel ni Papa Boy Djiné, gis nañu carrière ni mu demee, parce que nekk na mbër boo xamante ni saa bu ñëwee day saf sàpp ak làmb. Papa bu ñëwee day tuus, Papa bu ñëwee day def lépp loo xamante ne làmb da koy laaj. Mais chaque fois dañuy gis Papa sortie bu ñëwee na muy bëree, méthode ba muy daanoo, état de forme bi andi dafay xaw a jaaxal ñu bari. Ñu ci bari nag fi mu toll nii ñoo ngi ciy nekk, ku ci nekk yaa ngi ciy wax sa pronostic. Mais gis Papa Boy Djiné ni muy waajee làmb ak ni Papa fonkee làmb, ni Papa bëggee làmb. Man dem naa di ko jëli, toog ma 2 heures de temps mu nekk di entraîner, ma gis coono yi muy daj.
Mais bu ñëwee li muy daj ak ni muy bëree ak ni muy daanoo dafay xaw a jaaxal ñu bëree bëri ci làmb, ba ci combat bi ñu ci bëri dañ koy yéenoon mu am ndam. Ndax gisee Papa Boy Djiné carrière am ni muy déroulé, naka nga gisee? Te ñu ci bëri waa Géejawaay nee nañ Papa bokk na ci ñi dàq bëri Géejawaay.
Barki Serigne Touba, sunu frère boobu ñu ngi koy nuyu di ko encourager. Man dama koy féliciter. Xam nga la moo tax? Dafa ñime entraînement. Barki Serigne Saliou Mbacke, dafa ñime entraînement pire, te day entraîner matin soir, te du caaxaane làmb. Yàlla nag moom ndam mooy xool ku ko neex mu jox ko. Combat bi ñoo daa ànd Kër Ndiaye Lo di entraîner. Barki Yàlla, mag gaa yëpp ñuy ànd Kër Ndiaye Lo di entraîner din suba din ngoon. Yenn saa yi salle bi tuuti la, te bu demee day entraîner loo xam ne si pire dire. Kon Papa, xam nga affaire yi ndànk-ndànk rek, Yàlla baax na. Waaw, boo nekkee ndaw moom bul xaar di quoi, xam nga góorgóorlu. Li ëpp solo mooy heure boo ñëwee di nga indi état, indi doole, ñëpp dinañ xam ne entraîné nga. Waaw, li des nag ñu bàyyi ko loxoy Yàlla. Waaw, parce que moom champion la quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal defet yi Yàlla na fi yem. Waaw, defet yi Yàlla na fi yem.
Mais ni ngay déggee des fois ñenn ñi di ko communiquer. Di ko communiquer, Papa dafa bàyyi làmb. Papa ni muy bëree, ñu ci bàyyi. Man yenn yi sax du ma ko bëgg di wax wala du ma ko mën di wax, parce que da nga ciy dégg sax ñoo xam dañuy dem ba dañ ciy dugal soxnaam. Te oo ko mbër yu ci bëri am nañu jabar, mbër yu bëri ñoo ngi nekk seen ménage yi sëy, mais da ngay dégg yenn pronostic yi soxal du ci neex daal.
Waaw, loolu koo dégg mu koy wax rek dafa soxor, parce que maanaam sëy ak làmb bokkul. Loolu deuxième la. Waaw, sëy, Ndeye Gueye ak Papa Yàllaa leen boole ca aras. Papa di dund viam, Ndeye Gueye di dund viam. Sëy moo fa indi Ndeye Gueye. Kon tey jii moom mi ngi def li ko war. Papa day suivre carrière am. Kon gars yi nan bàyyi wax ju ñaaw, wax ju ñaaw amul solo. Lu ne ñu koy wax Ndeye Gueye, nan bàyyi jabaru jàmbur. Waaw, parce que Ndeye Gueye dafa muñal Papa ba mu jeex, góorgóorlu di ko jàppale. Kon ngalla gars yi nan leen bàyyi jabaru jàmbur ji, affaire yooyu, parce que moom Papa ndaanaan la, wax dëgg Yàlla. Defete ñëw rek mu daanoo, mais lu ne def na ko ci làmb, lu ne mbapat fii booy compter benn nit wala ñaar ñoo koy daan. Lu ne def na ko ci làmb, parce que làmb du biir day xëy rek wasin, parce que nit di nga bëre mbapat, toj toj mbapat, ñëw arène doo toj. Nit di nga bañ a bëre mbapat, ñëw xama toj arène bi. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Mais Papa daal, loo ci mën a dégg, ñu ngi koy encourager, sunu frère la, di ko wax bu mu bàyyi làmb, parce que moom champion la, na gën a góorgóorlu. Am nañu ko gën a mettale foofu, parce que Ndandi Fall mi ko daan ci ay défaite la toogoon, demoon na ba bàyyi, mais mu
Parce que gis nañ ko moom Ndandi Fall nee na bu ko Papa daanoon day bàyyi moom.
Waaw.
Moom loolu la déclaré avant muy bëri.
Waaw, parce que dafa toogoon ci ay défaite, toog ci ay défaite ba dem ba découragé. Waaw, mu takkaat la fu sërëm, takkaat tubayam quoi, xam nga duggaat ci géej gi entraîné affaire yooyu, gëm am gëm-gëm bu ni su amaatee combat day daan. Affaire yi da ngay gëm sa bopp rek, Yàlla baax na, Yàlla mooy maye quoi, mooy xañe tamit. Mais daal ñu ngi koy ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Te gars yi ñu bàyyi wax ju ñaaw, wax ju ñaaw amul sens. Waaw, koo xamul lu ko yaayam bootee, booy teg ci deram war ngaa xool bu baax li ngay teg ci deram. Papa champion la, Ndeye Gueye soxnaam, génne leen ko ci wax ji. Lu jig njaag Papa mooy njaag. Kuy bëre mooy daanu. Ku sañoon tey jii boo takkee say jaaj dem stade da ngay daan. Waaw, mais Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Papa sunu frère nga, champion nga, góorgóorlul, duggaat ci géej gi entraîné, def na nga daal def, dem ci salle yi entraîné. Lu la Yàlla may, boo amee combat, lu la Yàlla may nga jël. Barke Serigne Touba, parce que nit ñi bëgg nañ la ba pare. Góorgóorlul, Yàlla nag mooy maye, mooy xañe.
Soo amoon kàddu yu mujj, lan nga ñu wax?
Waaw, di sant waa Géejawaay ñëpp, di wax awma seen fay. Waaw, di sant suma ndijaay bu baax, awma fayam, parce que lekkul dara bàyyi ma. Waaw, chaque jour mi ngi xawal fu may dugg ak fu may génn, di ma jàppale ci côté bi yëpp. Di sant sama yumpaan jëre, moom it bu mu jàppee ba tey bàyyiwul. Baye Fallou Bekaay sax lan ko tuddee. Waaw, di sant waa kër gi yëpp, di sant sumay mag. Waaw, Nabou Gueye, Mbène Fall, xam nga, Aïssa Seck, Aïssa Louga, maa ngi koy sant, ak Aïssa Seck, xam nga, di sant Khady Faye, Waaw, di sant waa kër gi yëpp, di sant sama rakk yi Aada Thiam, Aji Mbay, xam nga, di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal suma yaay Yàlla fëgg boppam mu gën a tane bu baax. Waaw, di ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, di sant waa Géejawaay gi yëpp, di sant sama papa Lat Diop, aw ma fayam. Lat Diop, barki Serigne Saliou Mbacke, bi nga ñëwee Géejawaay ba léegi tëli yi dafa yaatu, da ngaa defar tëli yi ba mu yaatu, xam nga, jàppale ndaw ñi, sàcckat yeeg gainsman ñëpp yaa ngi leen di jàppale, utal nga leen liggéey. Borom DG Lonase, kenn du yow, yaa mën ñëpp. Barki Serigne Saliou Mbacke, yaa gën ci bébé Elton. Waaw, maa lay sant bu baax, di la gërëm, di sant suma papa may sa sant Yàlla boutique olympique la ma inscrire, olympique bi nekk Dakar, may sa inscrire ma fa 6 mois. Su ma xëyee damay taal suma moto dem entraîner. Suma papa may sa aw ma sa fay, maa ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay. Di sant Ousmane Ñeex, borom Massa Dior, aw ma fayam. Waaw, di sant Ibrahima Cissé, moo may jox ay dàll may sol. Waaw, di sant Ndongo Kolobaan, aw ma sa fay. Waaw, di sant waa Géejawaay gi yëpp, di sant sumay xarit, xaritu bopp, ku ci mel ni Njaga Doole, aw ma fayam, Moussa Mbuub, Bili Boy, xama Njaga, xama Moussa Mbuub, maa ngi sant papa. Waaw, di sant Laay, waaw, mairie Thiaroye ji de ko, maa ngi sant Laay, waa brigade bi yëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, bu ma fa jógee maa ngi sant waa kër gi, di sant waa Gunaas, sama mafia bi, ñoom Suul Ama, Assane Dayba, xama Mamadou Pël, maa ngi sant ñëpp. Tony maa ngi koy sant, di sant Mbaye Diagne, waaw, di sant Balla Mbuub, aw ma fayam, di sant Vieux Guèye, waaw, di sant Vieux bu baax, di sant waa koñ bi yëpp. Amadou Sané maa ngi koy sant, waa kër Joolaay, foofu laay lekkee, foofu laay defee lépp. Waaw, di sant Marle, aw ma fayam, di sant waa Géejawaay gi yëpp daal, di la sant Ousin, di la gërëm, di sant sa caméraman bi, xam nga, di leen wax ni bientôt bébé Elton a ngi ñëw dal seen kaw.
Gis ngeen mbokk yi, te Bébé Elton lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb, waaye waxtaan ak moom ci carrière bi nga xamante ne mbokk yi ci la jëm. Waaye mbokk yi, dina jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.